Ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Dakar Live ak Fekke TV. Comme ni ñu leen koy toppale lépp ci wàllu làmb, ñi ngi fii tey buñ ko waxee Pikine, Kër Boy Niang, toog ak kenn koo xam te ni muy sama papa Dégol, nga xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, ak kan benn doomam boo xam te ni nee naa leen daa doonu mbër gi, ndax bu ñu leen ko waxee doomu Boy Niang la bu Thiès dimanche àlla, xale boo xam te ni yaakaar naa ko gis ngeen dimanche bi passé li nga xam ne moom la def ci arène nationale. Gis ngeen ko, wane na jom, wane na njàmbaar ba sunu borom may ko ndam. Moom it mi ngi noonu, après dinañu laaj ak moom, waxtaan ak moom, waaye dañu njëkkee ki nga xam ne mooy sam papa, di sam papa Dégol. Papa, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Makan, di la ñaanal Yàlla, site bi nga nekk Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Ndax yow suñu doom nga. Ñoo bokk Bawol. Waaw, boo ne Serigne Ndiaye rek ne Dégol, ay mbokk lañu. Waaw, ba rek ñu tudde la ak sama xarit Makan, nga xam ne sama xarit la démb tey soog a ñëw. Man ak moom ak ndom si Yàlla si Kayre 1, Kayre 2, mbiite numéro 2. Ñun ñi ñëpp nekkoon si Gamal. Salame, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñoo ñëpp suñuy nit lañu. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaanal adduna bi, julli yi si génn àdduna yëpp, Yàlla yërëm leen, xare ne àjjana, jégal leen seen bàkkaar. Ñaanal suñu waajur yi génn àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare ne àjjana si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Di ñaan tamit làmb ji tamit ñu nekk, Yàlla na si Yàlla teg loxo, mu gën a am bayre, Yàlla musal ci coow ak loo xam ne daal tegul si yoon. Di ñaan rek waa làmb ji tamit ñu def fair play. Xale yi nga xam ne ñoo gunge ji mbëri, nañu bàyyi dem seize ak yooyu baaxu ci làmb. Waaw, day yàq làmb.
Mais papa, de keroog nga gis macha Allah mi bëre, noo gisee ni mu bëree ak combat bi mu bëree?
Macha Allah, liñ ko def rek, liñ ko wax rek, entraîné ko, moom la ñu appliqué. Parce que école bi école di Boy Niang, kañ ko tuddee, Yàlla dafa dogal na génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ak mbër yu mag yëpp yi génn àdduna, Mbaye Gueye, Double Less, Papa Kane, Boy Bambara, ñoom ñëpp dina ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare na àjjana fi daw si. Ñaanal suñu mag ji fi nekk, maam Gorgui Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko Papa Diop Baston, di ko may ti Papa Fall Timbili ak bépp mbër bu mag buy dund, Yàlla may la wér. Waaw, yàggal la fi te wér. Macha Allah, doomu mbër la.
Doomu Boy Niang la.
Doomu Maguette Ndiaye la.
Maguette Ndiaye.
Waaw. Ba kii xeexagul sax, papa ma ko daa xool xeex foofu.
Mais ñu gis xeex bu set bi mu bëree, mel ni ku jàng boxe bu yàgg.
Waaw, dafa see juddoo, daf see juddu. Daf see juddu, yaru si. Waaw, ba noppi tamit am ngërëmu ndeyam, am ngërëmu baayam. Waaw, parce que macha Allah, yaayam da ko gërëm. Papaam gërëm ko. Lu mu am yóbbul papaam ak yaayam. Fii mu nekk ci man, man it baayam laa. Waaw, baayam laa si ñaari côté. Waaw, parce que yaayam ak sama soxna, ñoom ñaari presque ñoo bokk ndey ak baay. Boy Niang bu mag mooy magu yaayam. Ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon Boy Niang nijaayam la.
Waaw, Boy Niang mu mag. Yaayam ak yaayu sama yaayu bo maamu Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Kon Boy Niang mu mag nijaayam la.
Waaw, nijaayam la. Di nijaayu Boy Niang.
Ndeysaan.
Waaw. Sama soxna, yaayam ak yaayu Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, si papaam Alay Samba Ndukumante papaam. Cheikh Rim bi maamam.
Ndeysaan, pam Cheikh Saadu.
Waaw, Cheikh Defal ko.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu waa kër Cheikh Ahmad Fadal yëpp. Waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp. Waaw, di nuyu murid yi, di nuyu tijaan yi, di nuyu kulli tarixa boo xam ne yaa ngi si Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna bi. Di ñaanal Pikine 200% bi, Yàlla yëkkati ko. Musuñu seytaane, musuñu musiba ak balaa. Waaw.
Mais papa, fi may njëkkee mooy combat Balla Gaye Bombardier, si ño combat Balla Gaye Gris Bordeaux, ñaari mbëri, noo gisee seen bëre combat bi?
Waaw, ñaari champion lañu.
Bëri nañu ay juumte am na ci. Mais vraiment Gris def na li mu war a def. Waaw, mais rek ku juumul doo daanu. Mais Gris champion la. Waaw, li mu def, dafa juum rek. Daf si juum moo tax.
Gris boo ko indi woon, est-ce que di nga ko bëree loolu?
Waaw, même ñi ko indi sax ay techniciens lañu. Waaw, parce que Fass ay équipe mag la. Kat yi kenn waxatu ko. Waaw, mais rek di nga sa entraîneur dina la wax dara, nga dem ba si biir bëre nga juum. Parce que Yàlla rek moo du juum. Mais Gris champion la. Ki ko daan champion la. Waaw, ñoom ñaar kenn ku si nekk war ngaa mën a daan sa morom. Yàlla jox na kële ndam parce que kenn moomul ndam.
Ndam Yàllaa ko yor.
Ndam Yàllaa ko yor. Waaw, sëriñ si ñaan sax Yàlla la ñuy ñaan. Waaw. Mosoo gis fu fekk bu arbitre ne fër, mbër mi mel ni ku garde bu dara yëngatu.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, loolu Yàlla moom ndam mooy joxe ndam. Waaw, te li ñu yaakaaroon si Gris, gis ñu ko si moom.
Déedéet.
Waaw, am na vivacité yi. Ah, liggéey na yaram bi, nga xam ne Gris mi professionnel moo ko entraîné. Mais nag dafa juum.
Boo doon xool Gris Bordeaux ci biir làmb ji, lan moo ko daan? Gris Bordeaux, boo ko doon xool ci biir làmb ji, lan moo ko daan? Ban erreur la def ba Balla Gaye daan ko?
Waaw, dafa waroon dellusiwaat, war woon a continuer nooju bi. Dafa waroon dellusiwaat rek. Bu loxo bi Balla teg, bu ko dëbboon sol tourné waat rek, day nekkaat ak moom, jàkkaarloog moom. Waaw. Waaw, troisième pied la ba mu teg. Di nooju. Waaw, boobu bu dëbboon sol tourné waat rek dafay day jàkkaarloog moom.
Waaw, day jàkkaarloo Ndeysaan, père bëreekat ga.
Loolu rek la juumee.
Bëreekat ga.
Waaw, ñun nekkuñu ay champion du monde, nekkuñu champion Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw, mais rek Yàlla may nañu. Ñi ay techniciens ñoo jàngal bëre.
Balla, boo doon wax ban erreur la Balla def ci biir bëre bi?
Non, déggoo ma ne la ku juum rek da ngay daanu. Ku juum daanu.
Est-ce que Balla waroon na xeex ak Gris Bordeaux? Ndax dañoo gis ci biir xeex bi ñaar yëpp.
Balla ku taxaw mu xeex yow. Balla jàmbaar la. Ku taxaw rek mu xeex yow. Waaw. Waaw, borom fit la. Jàmbaar la. Ah. Ku taxaw rek day xeex yow. Waaw.
Ñu gis ne nag comme
li Gris tamit dox na ci koom, def na li mu war a def.
xeexkat
Yàlla rek moom ndam, ay supporters am nañ ko comprendre. Ñu fexe Gris kon ne entraînement am yeneen combat. Waaw, parce que daanu taxul yàqule.
Taxul yàqule.
Déedéet, Yàlla moo ñaar ñett moo am. Daan wala daanu wala machine yi. Waaw, te Gris machine wul. Waaw, bëri na li mu war a bëre, dafa si jum rek daanu. Waaw.
Mais ñu bari dañu ne Gris combat capital am yëpp daf ko ñàkk.
Waaw, Gris am na foo xam ne sax bi mu dóoree bu mu kaawutee, am na benn plaqué bu mu waroon def rek laa ba jeex. Waaw.
Ndax Balla jël na ay coup ci làmb ji.
bi ñu Wàccee ñoom ñaar.
Waaw.
Bu mu sukkee, am na placage boo xam ne da ko waroon def rek laa ba jeex. Mais rek xam nga mun nga nekk mag. Am vivacité. Ah, ñàkk am entraîné. Am biceps su rëy. Am tànk yu rëy. Am lépp. Mais dafa am muscle de cœur.
Cœur boo xam mooy nekk ci biir xol bi. Waaw, loolu ci biir xol.
Kooku bu xasee laasi kenn mënu koo delluwaat.
Kooku mooy coffre.
Waaw, amul benn docteur bu ko mën a delluwaat.
Ndeysaan.
Sénégal. Waaw, amul benn docteur.
Mais ñoom ñaari mbër yi biñ ne runkum daje, papa, dafa mel ni biñ dajee ñoom ñaar ba laale, daa mel ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa jeexal.
Non.
Ci wàllu physique.
Waxoon naa ko si RTS. Bëri bi naxante la rek. Bëri coach la woon. Waaw, mais juum nañu. Waaw, ñun daal Yàlla suturaal nañu ba ki ñu indi woon. Di Masala.
Yàlla
may na ko ndam. Waaw, si loolu. Waaw, ñu ngi si sant Yàlla, di julli sant bi. Di ko ñaanal continuation bu baax. Ñaanal rek te mu gëm entraînement am, comme ni ñu koy defee ak moom. Parce que làmb ji entraînement mooy premier sëriñ.
Papa, daa mel ni yéen a war a laaleeg Balla Gaye de ci combat bi, Balla Gaye ci combat am bii mu jub si.
Balla dañuy laale moom, mbër la, ñu ne ay mbër lañu yor. Waaw, làmb da ngay moom dafa bëre dab ay magam. Bëre ñoom. Booy ñaatam bëre, Yàlla boole ko Balla Gaye. Waaw, ñoom ñaar yëpp ay champion lañu. Waaw, mais ñun ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan tamit si kàttanu Yàlla, képp koo xam ne jullit nga wala nitu ñaankat la, ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaan lañu Yàlla may ñu ndam. Si barke Rasulullah.
Waaye papa, ay combat bi ngeen di bëre. Combat bu bari coow Ak Balla Gaye.
Combat la rek. Combat la rek. Moom mu ngi lëlu, ñun ñu ngi lëlu. Waaw, ñun daal lépp la ñuy ñaan dañ koy moom teg si loxo suñu borom. Ndax suñu borom moom moom ndam. Waaw, ñu ngi ñaan rek Yàlla may ñu ndam.
Ah, mais
Parce que bis bu nekk nga gis daan nit daan ku ko man.
Waaw.
Mais amateur yu làmb yu baree baree bari, wala ñenn ñi nga xam ne dañuy dund làmb, wala ñu ci bari, dañ ne Balla Gaye état bii mu indil Gris Bordeaux, bis bu ko indilee Boy Niang, Boy Niang da koy daan ba jéggi ko.
Non, loolu moom du ma ci wax, parce que kuy dem guerre doo yóbbu say arme. Mais yow bu nekkuloon yow du ma wax si loolu. Làmb la. Nañu nekk ba bis ba. Si kàttanu Yàlla ak yont bi. Yàlla may ko wér, may ñu wér. Si kàttanu suñu borom. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne nag booy borom ndam. Yàlla may ñu ndam. Si barke yont bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaan si barke Abdou Khadir Jeylaani, barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Yàlla may ñu ndam si kàttanu Yàlla ak yont bi. Waaw, di ñaanal sama doom ji di masàllaa. Waaw, teg na ko ci yoon, bëri na. Léegi nag avancement la, nañ ko jox Alboury, moo ko Alboury comme li ñuy jiiñante ay maam.
Non, waaw, ñu ngi jiiñante ay maam, loolu final la moom.
Final la. Comme li ñuy jiiñante maam, ñu xool kan mooy féetewu maam.
dañ xool Kan moom, kan la maamam gën a risque.
Loolu daal moom amal intérêt fii ne li ma amal intérêt nii mooy sama xale yi am combat. Macha Allah, Yàlla may na ko ndam. Des na Boy Niang assurance.
Ba pare papa, daa mel ni yéen démb keroog ñaari làmb ngeen amoon Cisa, daa mel ni seen équipe la nekk.
Ak Boy Niang Tata Déedéet, Ziza école de lutte war a baax la nekk.
Ah, daa jóge ci Boy Niang.
Waaw, fi la nekkoon, la nekku kii di féliciter doomu Papa Balde bi.
Jacob Balde.
Jacob Balde. Waaw, li mu def noonu dong la. Continuer entraînement yi. Di féliciter tamit Aliou Ba. Xale yi daal 200 % bi daal. Jig nañu daal si kàttanu Yàlla, Yàlla na continuer noonu.
Mais Mais papa, démb
xale yëpp Yàlla may leen ndam. Ndiaga Dio, Ndiaga Thiam, ñoom ñëpp. Waaw.
Mais papa, démb dañoo seeti Balla Gaye, laal ko ci Boy Niang, ne ko Père de Gaulle, comme wax bi nga waxoon, ne ko Balla Gaye, Père de Gaulle nee na mu yaa gën a Balla Gaye gën a neex a daan ci mbëri. Mais Balla Gaye dafa am benn track boo xam daf ko sànni, neen sama papa roi des arènes la, doon na champion, mbër la.
Loolu baax na. Ama seen def naa papaam du champion. Ah. Moo Bombardier papaam champion la.
Papaam du champion.
Waaw, ñun bëri nañu. Ma am nañ si tiit. Am nañ si tuut. Te mag ñi, kilifa yi bëggoon nañu. Muy Mbaye Guèye, Double Less. Waaw, Manga, ñoom ñëpp bëggoon nañu si li ñu doon def. Waaw, parce que ñooñu Yàlla dogal na man bi ma bëree mbapat ak bi ma bëree arène yëpp. Ñooñu Yàlla boole naa ñoom ba ñu bëgg ma, ba gis ma, ba xam sama bëri.
Man damay.
Li si des nag nañ ko bàyyi si loxo Yàlla. Yàlla mi moom ndam. La ñuy ñaan rek Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Mais papa, combat bu metti ngay bëre. Muy combat
Ñu ngi ñaan Yàlla rek, combat jànq ak combat kii ak, waaw, comme Yàlla may nañu ndam si géejawaay ba egg si fii. Ah, Yàlla na Yàlla continuer loolu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun loolu la ñuy ñaan. Waaw, parce que Balla suñu doom la, Boy Niang suñu doom la, Eumeu Sène suñu doom la, mbër yëpp suñu doom lañu. Waaw, mais ñii, mais lu gën a jege gën a yegg.
Gën a jege gën a yegg.
Waaw, lamb jaa ngi fi, ñu ngi fi. Gaston teg na lamb ji. Yàlla bëggoon nañu bëre moom. May nañu chance pour ñu bëre moom. Nañu ñaan Yàlla bi nga xam ne mooy borom ndam. Si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu ndam si kàttanu Yàlla, si barke Cheikh Ahmad Fadal, barke Abdou Khadir Jeylaani.
Ndeysaan.
Waaw.
Da ngay sama papa. Lii nga ma nungul tey.
loolu Loolu rek moo tax ma wax.
Lii nga ma nungul tey. Yaakaar naa ne nunguloo ko kenn, waaye papa, damay dugg ci combat bi nga xam ne moo fi am passé, muy Jacob Balde ak Papa Boy Djiné. Combat bi bari woon coow lool, ñu gis ni làmb ji mujje.
Waaw, Jacob bëriwul sax, may ñu ko mu bëri sax. Waaw, may ñu ko ñu bëri sax. Mais buñ ko may bëri dina gën a metti foofu. Waaw, bu booy bi dugguloon ci géew bi, dina gën a metti foofu. Mais ñu ngi gërëm service d'ordre bi tamit. Waaw, di gërëm tamit commissaire de Pikine, ca Thiaroye, Guédiawaye yëpp. Waaw, parce que bu làmb amee, dañuy jël seen lépp def ko si ak commissaire central. Waaw, ñu ngi gërëm DSP. Waaw, di gërëm DSP bu baax. Gis nañu organisation bi. Gis nañu chef GMI yi ni ñu taxawee. Gis nañu gendarmerie générale ni ñu taxawee. Yooyu yëpp gis nañ ko. Te bu nekk woon ñoom, làmbaay ñaaw.
Ndeysaan.
Waaw, mais man li may jégle rek mooy bu combat amatee, nañu def comme Europe ni ñuy def. Def face avec public bi.
Waaw, ñoom commissaire.
Pour ku jóg pour ñëw ñu mën la Waaw, di ñaan tamit CNG mu gën a taxaw ci làmb ji.
ñu mën la baare, waaw.
Waaw, su combat Boy Niang ak Balla Gaye. Maa ngi avertir adduna yëpp.
Nañu ubbi seen bët xool. Parce que am na yoo xam ne man dégul du ma ko nangu. Waaw. Du ma ko nangu, du ma ko nangu. Léegi nag damay jox avertir adduna bi yëpp. Ñu xool def làmb ci normal. Xam lu ma teg ko ci yoon. Di ñaan Yàlla si kàttanu Yàlla. Yàlla moom ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Mais bu su benn désordre dina amee, boo saagul làmb ji du àgg. Waaw, parce que tamit duñu nangu yenn yi. Waaw, du bind, duñu xaar bind, duñu xaar photo. Waaw, duñu xaar bind, après bu ñu paree dem CNG. Yooyu duñ ko xaar.
Mbaadu bu dara amee rek.
Non, nañ ko nañuy régler làmb ji normal. Maa ngi avertir général beeg président de la République ñëpp. Làmb ji làmb la, nañ ko teg si yoonu làmb. Waaw, arbitre yi teg ko si yoonu làmb, parce que public bi dofuñu, dañuy atte. Waaw, li xawoon ci combat Bombardier ak moom, buñ ko fi indi. Lu neex waay def, ku neex waay dugg, fu neex waay dugg, dugg si biir géew bi. Yooyu maa ngi avertir CNG. Waaw, si loolu ñu jël seen i matukaay, di avertir ministre des sports. Nga xam ne lamb rek la xam. Xam na lu yàq ak luy defar. Mu jël ay responsabilité, xam ne combat bu mag la. Nañ si jël seen i responsabilité.
Combat bi da leen a jaral de.
Waaw, nañ si jël seen i responsabilité rek. Parce que du dugg wala ngay sotti ni dara wala ngay dugg di ñetti nit nekk ci géew bi, nga ne kii génnal, kee génnal. Lu ñu may kee nañ ko may kee. Loolu mooy làmb. Ñu canaliser affaire yi, teg ko ci yoon. Loolu daal la ñuy ñaan ministre des sports mu waxtaan ak CNG. Mu waxtaan tamit ak arbitre yi. Ñu jël làmb ji teg ko ci yoon. Waaw. Cinquième avertissement, quatrième avertissement, boo ñaar cinquième avertissement lañ ko jox contre Tapha Tine. Ah, bu cinquième avertissement amee wala avertissement am wala dara am, dañ ko joxe normal. Yaa ngi dégg? Kii arbitre tamit xaw ma ku mu doon, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Mais na ko teg si yoon. Waaw, parce que xam nañu kaa yëpp. Te xam nañ mafia bi nekk ci làmb.
Kon làmb daa mel dafa am mafia bu nekk.
Mafia bu nekk ci làmb nañ déggoo wax yow. Wax naa ak àdduna, wax naa ak général yi, wax naa ak police, wax naa ak gendarmerie, wax naa ak CNG, wax naa ak ki nga xam ne moo ñu yilif ñun ñëpp, muy président de la République, muy Macky Sall. Waaw, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di wax ministre des sports bi nga xam ne moo gàddu sport bi. Na wax ak CNG, muy làmb 1er janvier la di feet. Nañ ko teg lépp ci yoon. Waaw, Pikine rek dañuy jël seen gàddu yëpp. Waaw.
Mais Papa Boy Niang day, Balla Gaye démb dama koo laaj, mu ne ma Pikine Eumeu Sène dong ma fa daan ñaari yoon.
Waaw, d'accord, moom daan na fi, daan nañ ko fi. Xam nga lu mati woon mooy daanuñu ko fi. Mais daan na fi, daan na. Pikine ak Géejawaay benn lañu. Pikine moo jur Géejawaay. Kabiru boobu moo fi nekkoon yor Géejawaay, Pikine yëpp. Yaa ngi dégg? Ba ñu am commune. Pikine ak Géejawaay, Kaolack ak Saloum ak yëpp benn, nous sommes des Sénégalais. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Jàmm moo xaj ci réew mi. Ku nekk dina nga dëggu. Parce que àdduna ku tëdd sa lal xam sa bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te dëgg kenn rek ko moom, mooy suñu borom tabaaraka lazi.
Dëgg la.
Moom dëgg. Te borom dëgg rek lay àndal.
Dëgg la.
Boo tricher tamit wala nga def la, boo tëddee di nga xam ne tricher nga.
Dëgg la.
Waaw, li Alaaji Abdou Aziz Sy di wax, ma ko yàgg a wax. Nee na dëgg bu nekkoon yetu kel ma doo ko si bopp Alaaji Malick ànd ak Yàlla.
Dëgg saan, ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Seen laa tamit nee na dëgg rek mooy tax ma jóg, ñàkk dëgg rek mooy tax ma jóg nit.
Ndeysaan.
Waaw, te àdduna ku tëdd xam sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp benn lañu, ay sénégalais lañu. Ñun ñëpp suñuy kilifa mooy suñuy kilifa diine. Suñuy kilifa mooy président de la République Macky Sall. Yàlla na ko Yàlla may wér. Waaw, di ñaanal rek sama doom ji ak école di Boy Niang 200 %. Xale yëpp yi bëri yëpp, Yàlla may leen ndam, may leen wér, ba ñu nekk maire Pikine, nekk maire si làmb ji.
Si làmb ji.
Waaw, ñu ñaanal Ama Baldé wér ak fan bu gudd. Di ñaan tamit combat bi mu am mu sotti, mu indi ñu roi des arènes fii.
Ndeysaan.
Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Di ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Di ko ñaan si barke Cheikh Amadou Fadal.
Ndeysaan.
Parce que lu gën a jege gën a yey.
Ndeysaan.
Waaw, Eumeu Sène ñu koy ñaanal, di koy ñaanal jàmm ak xéewal. Parce que 200 % bi moom mooy seen mag, moo leen jiite.
Daa mel ni 200 % papa daa am lu mu lancé waat ci Pikine 200 % bi.
Waaw.
Yokkaat na ndam yi bari. Pikine manko.
Man sax Dafa jaar sama loxo rek.
Daa mel ni làmb fi mu ne daa ñibbi si Pikine.
Waaw, dafa jaar sama loxo rek. Parce que mag day defar. Waaw, Papa Diop bu ko Yàlla mën a wër, lii la bëggoon. Léegi la fi gaare otom léegi si suba. Waaw, di gërëm tamit responsable politique yi Pikine yëpp, kilifa yëpp. Di ñaanal Ablaye Timbo, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ñoom Jara, Console googu képp kuy dugal sa loxo si 200% Pikine, ñu ngi lay gërëm di la sant. Waaw, Thierno Nom Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, di wax nag ab di wax Macky Sall nag, Sénégal Pikine gii dañoo bëgg ay ministre. Nañu jox ay ministre comme dëkk yëpp. Jànkat yaa ngi fii. Nañ jox ay ministre ngir Yàlla ak yont bi. Di ñaanal sama doom ji li mu bëgg si làmb, ah, Yàlla defal ko ko si kàttanu Yàlla, di ko ñaanal doomu ñëpp. Waaw, parce que xale yi rek dañoo sonn. 100 000 francs lañ lay fay wala 200 000 francs.
Nga ngemboo 500.
Nga ngemboo 500 000, boo rek añ, boo rek dara, ah, te amuñu ko. Nañ yokk, nañu jéem a xool xale yi. Fu xale yi ba foo ci fay mbër 30 millions, war ngaa mën a yëkkati benn 300 000, 400 000 wala 500 000 fay ko mbër yu ndaw yi. Waaw, ñu ngi ñaanal Yàlla parce que Gaston loolu lay def. Cinq mbër lay jël, tëgg si combat, fay leen lu baax. Ah, nañu jéem a def loolu. Ah, xale yi sonn nañu, xale yu ndaw yi dañoo sonn si làmb ji. Ah, te ñu nit dañoo am njaboot gu sew goo xam ne ñoom ñoo yéegi si kaw ëllëg. Nañ leen sóoraale. Moo tax Pikine fii kenn du xebal nit bisam. Boo gisee xale yi ku bëree, mag ñëpp ñëw, ñoom Abdou Baaxum ak ñoom.
La Man kay damay gis ni ngay sonne ci xale yi yow.
Waaw, parce que loolu mooy Non, Yàllaa ko wax.
làmb dimanche bu Ndeysaan.
Yàlla nee na boo yéenee doomu jàmbur dara, mu dal sa doom.
Dëgg la.
Kon boog nu ñu yéene doomu jàmbur yi lu baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la bàyyi ak macha Allah tuuti. Moo sànni si ay kàddu.
Ndeysaan, yow sama père nga, li nga ma nungul nunguloo ko kenn ci àdduna, billaahi. Macha Allah ngi noonu, l'adversaire d'Albouri yeey, ma Allah ngi nii, adversaire de Albouri. Macha Allah, keroog dimanche nga bëre, suñ borom may la ndam ak ci bis bu mag bi nga bëre.
Waaw, d'abord Makan, maa ngi lay nuyu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed. Di ñaanal sama yaay fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaw, di ñaanal sama papa bi ma fi dese, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, di julli si yonent bi. Waaw, di nuyu ziar kilifa diine yi rek, comme ni ko père waxee. Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi loolu te wér. Waaw, di ñaanal waa kër njabootu sëñ Sadbu. Waaw, ziar kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Waaw, di ziar fi ma nekk nag, di ziar mère Anna. Moom moo fi sama yaay, moom laa fi dese. Di ziar père mi toogoon fii léegi. Moom it moom lañ jël teg ko samay loxo, sama yaay teg ko say loxoom.
Ndeysaan.
Ba ni mu génnee àdduna. Di ziar waa kër gi yëpp, di ziar képp kuy bëggee macha Allah rek ak internet yi ñuy seetaan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais Mass, keroog daa mel ni da ngaa ñëw mel ni ndam li dañ la ko dee ak ni nga ñëwee dirisee Mass ak bis bu toll noonu, pression bi.
Waaw, non, ñun nag duñu dem ci ay pression. Parce que ñun, comme ni ko père waxee rek, dañoo bokk ci làmb. Boy Niang mooy sa nijaay rek, loolu doy na.
Doy na ndam ci làmb.
Doy na ndam ci làmb. Waaw, nga yor tamit frère Boy Niang, muy sama frère, ma nekk ak moom fii ci kër gi. Xam nga, may ànd ak moom ci làmb, di gis lu ne. Comprendre di ànd ak moom fu ne. Xam nga, kon defe naa bis du ñu jaaxal daal. Waaw, bis du ñu jaaxal. Kon làmb ja noonu la mënoon demee.
Mais sa adversaire ak avec la manière ni nga bëri ak moom.
Waaw, Océan.
Ak waaw, ak xeex beeg yooyu noonu.
Waaw, boo ko doon, waaw, boo ko doon, boo seetaanee sax ci dibi bi ñuy seet, bi ñuy def face to face Sen TV. Fële suñu premier jàkkaarloo, maa ngi ko doon wax. Nee naa ko yow xamu ki ngay bëreel. Parce que man waa làmb ji peut-être sama adversaire yi ma bëreel ni dañ maa umpale rek.
Bi mooy sa ñaata combat?
Waaw, bii mooy huitième combat nag.
Ñaata victoire?
Sept victoire, benn défaite.
Ku la daan?
Général Pakala. Son premier combat. Parce que man Sidi Diakhaté laa nekkul doon ko bëreel Thiès, bëreel naa ko quatre combats. Yeneen quatre combats yi fii laa ko bëree Dakar.
Ndeysaan.
Maa ngi mujjee bëree le 28 novembre bi passé. Mooy combat Pakala ak Forza.
Ndeysaan.
Bi Gaston Mbengue tëggoon, maa ci daa doon vieux top.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, macha Allah, moom am ndaw la rek buy soog a kii, mais macha Allah man waneegu ma dara. Waaw, man li ne ci man waneegu ma ko. Parce que man suma papa mbër la, suma nijaay mbër la, sama yaay woykatu làmb la. Kon man lépp làmb
Ah, yow yow lépp làmb ci yow. Mais xorom si nag, nga ne sa maam, kan mooy sa maam? Sa maam bu nit ñi woyaanaa ba pare du ci def nga ne.
Waaw, non, dama ni man la Demba Daaro.
Sa maam nag, waaw, Demba.
Dama ni man la Demba Daaro daaw ngoñ. Maa Samba Demba leen. Ngoñ takkul téere laal tu ndomba te kollu gaan yi njar déem.
Ndeysaan.
Ngoñ du woy du woyaan te ku woyaan mu dab la nangu.
Ndeysaan.
Man sama maam daawul woyaan yi. Da daan tere géwël yi woyaan. Léegi bu leen teree ba ñu sonn, defuñu, léegi da leen di kocc ci digg àll bi. Bàyyi leen ba ñu woyaan yi ba ñëw. Muy maamu Alburi ci la bokk.
Bàyyi ban woyaani ba ñëw mu xoj leen ñoom ñëpp. Nangu lan woyaan yëpp yóbbu.
Sa maam bëgg na lu yomb.
Non, non, sama mooy sama maam, kon moo tax kon.
Wala doole la Doole la woon.
Waaw, kon moo tax booy bi bu nekkee fii, booy mbuuri xaw ma, bu nekkee fii naan man sama maam.
Alboury de nee na maam ma toj.
Mburi, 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 non, non.
Nee na moo mbéjoon commandant ba ca Louga te teewu ko bañaañ. Nee na dama daaw fat taraj laa
moom dafa neex. Gis nga moom bu toppee bu jëlul avance bi, dafa ragal parce que ëpp may combat, ëpp ma ay victoire. Man combat yi ma bëree moom, man combat yi ma bëree bëreew ko. Moom ay njambaan la fi mujjee daan. Njambaan. Man njambaan boo ma ko joxoon du ma ko jël. Parce que njambaan daray mbër newul ci moom. Comprendre, ñoom la fi téye di fi daan. Xam nga man ma téye ay champion di fi daan.
Gay njambaan la.
Non bila, non, daray mbër newul ci moom. Yàlla xam na ko, daray mbër newul ci moom. Mais waxuma loolu daal, ñun fi nekk di wax daani moom dafa taxaw ni maanaam maamam ku ko tooñ day dajale ba mat Mu boole duma.
fukk, waaw.
Moom maamam tapet la. Man sama maam boo ko tooñee léegi da lay duma léegi.
Ah.
Non, du xaar lu muy xaar, da lay duma léegi. Ma bokk ci Dogo Fall ak Maawa Jor kuma Samba yaay Jaloor.
Ah, yow kon.
Moom Alboury Sarr mooy maamam.
Ah, moom kon Alboury moom du maamam.
Déedéet, déedéet, déedéet. Moom li mu ko téye dafa yaakaar ni moom rek moo fi mbër, moom kese du fi mbër de. Man ku ma làmb boole damay bëreek moom. Mais combat bi amateur yi ñoo ko soxla.
Non, ñaar ñu neex ngeen. Yéen ñaar Yéen ñaar ñaar ñu neex ngeen yéen ñaar rek seen signature.
Amateur yi ñoo soxla combat bi. Yaa ngi dégg. Adduna ñoo soxla combat bi.
Waaw.
Moo tax ma bëgg combat bi. Waaye nekkul ni man dama ko topp rek, moom kese du fi mbër. Moom kese du fi champion. Te daan naa ay champion. Ëpp ma ay combat, ëpp ma ay victoire. Làmb la rek ñu war a bëre. Bu fekkee nag pare na pour bëre, na ñëw ñu bëre.
Non, làmb ju ñor la.
Non, làmb ju.
Mais nag day dóore de, dafay dóor zoo technique. Pare nga te yow xeex bi gis naa li nga xeex keroog.
Alboury du xeex ak man. Alboury maa ko dàq xeex. Macha Allah, bu dee xeex rek maa ko dàq fuuf.
Mais turu macha Allah bi fu mu jógee? Macha Allah moom daa mel ni daa kii de ah.
Turu non.
Wala Géwél gi la.
Non, déedéet, turu macha Allah mi ngi jógee dama tëdd boobu maa nga daara ja. Maa nga daara ja en 2012. Maa nga daara ja boobu ma tëdd ba diw guddi. Mel ni dañu ma am ko ni ma macha Allah. Boobu maa ngi sikóori. Billaahi, noonu la ma tur bi dikkee ci ay gént. Yàlla xam na ko, bi ma xëyee nag après macha Allah ma naan macha Allah da ndongo yi di ma woowee macha Allah, man leen léegi macha Allah laa tudd. Ndongo yi di ma woowee macha Allah, loolu mooy ni macha Allah. Booba daara la woon, boobu dugguma sax ci bëre. Booba de dugguma ci. Waaw, non, déedéet, du ay jinne de, gént la ma dikkee, si gént la ma dikkee. Waaw, tur bi noonu la demee daal.
Ndeysaan, mais bu dul Alboury amaan nga yeneen mbër yoo xam te ni cité nga leen.
Non, bu dul Alboury man du ma cité benn mbër nag, wax dëgg Yàlla. Maa ngi moom, man moom lay cité parce que.
Waxal ak moom, mi ngi lay dégg.
Non, man moom laay cité. Xam nga la moo tax ma koy cité? Yeneen mbër yi nag du ma fi laaj kenn parce que man maa ngi sama yoon di dox, booy ñu ngi seen yoon di dox. Ku ma làmb boole maa ngi ci kër nekk ci ay loxo. Ku ma làmb boole damay bëre ak moom. Mais sama combat maa ngi moom, gars yi ñoo may woo. Billaahi, bi ma daanee koroog ci guddi rek li ma wuy samay appel: Alboury, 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 Alboury. Damaa Wuy damaa
Non. Daa ñor. Cheikh Sarr moom daa mel ni nee na dina leen invité.
Cheikh Sarr moom combat bi lay wër, ñëpp moom lay wër. Même Makan sax combat bi lay wër. Ànd bu ko yàqoo daal ci moom la yàqoo. Parce que moom, comme li ma la wax rek, Alboury Sarr mooy maamam. Alboury Sarr moo nekkoon ndongo ne moom nee na Alboury Ndiaye mooy maamam. Alboury Ndiaye mooy sama maam.
Yow Alboury Ndiaye mooy sama
Mooy sama maam. Moom Alboury Sarr ndongo la woon ci Alboury Ndiaye.
Ah, ndongo la woon.
Ci Alboury Ndiaye. Alboury Sarr ndongo la woon ci Alboury Ndiaye. Moom moo ko daan taxaneel. Comprendre nga?
Moom maam Alboury moo daan taxaneel sa maam.
daan tax Waaw, moo ko daan taxaneel. Ba pare géwël la boo xam ne da wayaan rek la mënoon.
Maamu Alboury.
Billaahi wallaahi taala, Alboury Sarr wayaan rek la mënoon. Léegi nag sama maam Ngoñ, fu mu mës a wayaani sama maam Ngoñ koj ko.
Nungu wayaan.
Nangu la mu wayaanul yëpp lay nangu. Billaahi wallaahi taala, kon moom bu toogee fii tey, xam nga, di taxaw di rëy làmmiñ ci télé bi naan sama maam ku ko tooñ mu bàyyi ma, maamam tapet la woon bu mag.
Waxal ak boobu, lépp loo koy wax ko bi.
Te nag
benn 5 minutes nga wax ak boobu.
Te nga génn ci Dogo Fall ak Mama Dior, bokkoo ci Dogo Fall ak Mama Dior. Alboury Dogo Fall ak Mama Dior, kuma Samba yaa Joloor, Maguette Ndiaye, Maguette Gueye xaali Ali, Maguette Gueye xaali caaka ak Masamba mi ngi nii toog borom. Man nañ bokk Alboury Ndiaye garaawul, mais na nga génn ci Dogoy Fall ak Mama Dior, muy leer. Waaw.
Waxaat ko sa maam lu mu daan def ak ni mu daan
Non, man sama maam daawul wayaani. Demba Daaro daaw ngoñ daawul wayaani. Ku mës a wayaani mu dab la nangu.
Taasu wax ko ko.
Non, du ma non, du question, non, du question ay taasu sax.
Non, wax
Mais dama ni du question ay taasu sax. Dama ni Alboury man la Demba Ngoñ rek lay bañ a dégg nag, ma wax la loolu. Man la Demba Daaro nga daaw ngoñ maa Samba Demba leen.
Ngooñ takkul téere laalati ndomba tak ko gaan di njar dem. Ngooñ du woy du woyaan te ku woyaan mu dab la nangu. Laaj ko sa maam Alboury Sarr. Waaw, di wax nag, waaw, di sant Yàlla bu baax, ah, di julli Seydina Mohamed. Waaw, di sant waa cité pépinière fii ñu dëkk nii.
Ndeysaan.
Cité bii ñu dëkk.
Non, xale yi bi ma gisee ñu commencé yor sa drapeau di kii, daa mel ni xale yi jaral nga leen.
Koro kop xale yi am ay 7 ans.
Gis naa ñu yor sa Dañu sonn ci yow.
6 ans, billaahi. Sonn ci combat bi. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax waa cité bi yëpp. Ah, di ziar suma waa kër fii, di ziar mère Anna Seck.
Ndeysaan, mère bu baax. Ko yaay Boy Kooku mère bu baax la.
Moo fi sama yaay. Di ziar sama frère Boy Niang, di ko ñaanal combat bi mu jëm.
Ndeysaan.
Mook Balla Gaye, Yàlla na ko suñu borom suturaal. Koroog sama combat bi, gis nga ni mu taxawee. Jënd billet yi. Bawul dara, yëkkati xaalis bu bari jox ma. Sonn ci combat bi. Koroog bi may dem stade, moo ma doon ngemb.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba.
Ndeysaan.
Du sax du c'est la première fois saa bu may bëri ji moom a ngemb.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy remercier bu baax, di ko ñaanal nag ndam lu rëy ci combat bi.
Ndeysaan, mais combat bi nag.
Di ziar sama Waaw, sama chérie Ndeye Marie.
Ndeysaan.
Soxna Boy Niang.
Ndeysaan.
Di ziar Assane ak séeréem Fat Seck. Waaw, ma nga tëngee ci seen kër yaay, maa ngi koy ziar, di ziar famille bi yëpp.
Mais dañu gis Balla Gaye sànni ay kàddu Père de Gaulle, ndax man maa ko laaj ne ko Père de Gaulle nee na yaa gën a niil ci mbër yi, mu ne moom papaam doon na roi des arènes, mbër la woon, champion la woon, waaye papaay Boy Niang daal di def nii loxo bi.
Waaw, non, xam nga loolu moom ay wax yooyu moom bëgguma sax di ci xuus ak ay sama papa champion la woon ak yi. Père de Gaulle champion la woon. Champion la woon. Père de Gaulle foo tudd ci làmb xam nañ ko.
Ah, kenn xam.
moom Combat yi mu bëri ci àll bi moo ëpp. Parce que moom day bëre tey, suba mu bëre, gannaaw suba mu bëre. Moom noonu la daan bëre, mais Père de Gaulle champion la. Moom nag papaam champion, kenn du ko nangul. Papaam champion la woon. Mais Père de Gaulle yooyu yëpp amul garaawul, ay papaam champion la ak du sama papa. Affaire bi la kañ la? Le premier janvier incha Allah. Diggante ak moom ak Boy Niang.
Ay, le premier janvier.
Ay, le premier, ay, le premier.
Ay, le premier. Loolu yàgg Alboury da nga cee war a laale. Loolu bis la.
Loolu
Loolu yàgg Alboury da nga cee war a laale.
Dara du le premier incha Allah. Ñun daal wax ju bëri duñ fi nekk di wax wax ju bëri ak ay kii. Le premier incha Allah. Lépp loo am ca làmb ja ñun ñoo koy def.
Fecc mi.
Fecc mi ñooy fecc mu neex. Répété bàqu yu graw. Ñëw toj stade, jàpp Balla Gaye. Balla Gaye non, Balla Gaye moom incha Allah day xaar. Le premier, non, day xaar.
Day xaar. Jërë ngeen jëf.
Day xaar incha Allah.
Macha Allah, la woon xale la boo xam te ni yaakaar naa ne tufar fa kàlla mi ngi marqué empreinte am ci làmb. Nee naa leen làmb ci duggee yàggut.
Dama fàtte nag di gërëm Père Gaston.
Père Gaston.
Meng bu baax, di ziar Makan.
Makan, ndeysaan, sama turandoo, waaw.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan, Ndeysaan.
Sama waay la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaw, sama xarit la, sama waay la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar bu baax, di ziar famem bépp.
Ndeysaan.
Waaw, di ko wax ne nag waaw.
Mu delloowaat mbott ca ndaala.
Waaw, ca ndaala, waaw, noonu la demee, waaw.
Waaw, ndeysaan, gis ngeen ko, macha Allah la woon, xale la boo xam te ni xale bu am empreinte la ci làmb, ndax gis ngeen ko, ku saf xorom la nag, ku neex mook Alboury nag combat la, amateur yee ko bëgg ndax combat amateur la. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ah.
Boo jëlee combat bi, Alboury, bis boo jëlee combat bi, dinaa tàppalaa pipi ma la wax mbiw.